Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne haatihi lii qasidatun xasida la goo xam ne naasijuha aji ràbbam muriidu xadimal Mustafa, mooy muriidu xadimal Mustafa bi Abdullahi Jaxate, muy sëriñ Abdullahi Jaxate. Mu way ko nag ala minwaali shukri, ci kugguk cant, wa tafaaxuri ak ndamu, bil waalidi ca wayjur wa, allasi la nga xam ne awlaahu feetale na ko alxadimu Sëriñ Tuuba, maa la nga xam ne awlaahu feetale na ko. Mu ne xasida gi de ki ko bind, ki ko ràbb, mooy taalibeb Sëriñ Tuuba bii di tudd Sëriñ Abdullahi Jaxate. Mu way ko nag ci kugguk cant. Kugg mooy ñiy ràbb ay sëri rabal yi, jumtuwaay bi ñu koy ràbbee moo tudd kuggu, mooy aiguille rek bu dee ci jamono ji li jigéen ñi doon yor di ràbb ay mbaxana ak yooyu. Mu ne moo way ko nag ci kugg cant ak na moo la nga xam ne sun Sëriñ Tuuba féetale na ko, defal na ko way juróom ba. Wa mujibul inshaa'i, aji waral sos ji nag, inni naka man jëlastu toogoon naa saata yawmin jëmmi ab bis, yulaaxi bi ni bopp dana fawanteeg man addahru jamono ji bil baliyaati ci ay natt, wa yashtumu te dana ŋàññi irdi sama der alxitulu noon ba, mimma muy loo xam ne yusi u dana ñaawal bii ci man zanna sawil mawaddaati njortul woroom cofeel yi. Nee na li waral ma bind xasida gi, dafa am jamono yoo xam ne daa mel ne jamono ji da doon fowanteeg man ci di ma teg ay nattu yu métte métti, ñi nga xam ne ñooy samay noon tamit di ŋàññi sama der. Loolu nag waral ñi nga xam ne ñoo amoon ci man cofeel amoon ci aw naqar loolu, maanaam xaw a yàq cofeeluk ñi nga xam ne dañoo amoon ci man njort lu rafet, ndax ŋàññi gi ñi ma samay noon di ŋàññi naan say mbir moom du dem fenn, ak natt yi nga xam ne jamono dana ma ko teg, tax na daal samay soppi mel ne ñoo xaw a am ci man ak sikk sàkk. Nee na bi loolu amee nag, wanaa jaytu ma deyanteeg rabbi sama boroom bi ay yaftaxa ci mu ubbi lii ñeel ma bay nii sama diggante wa bayna rajaa yi ak diggante sama yaakaar sayidi te mooy sama sang ba alxadim te mooy Sëriñ Tuuba, li ushaafihahu ngir may tuñanteeg moom. Tuñanteeg moom mooy sama gimiñ ak noppam, ma waxanteeg moom sama gimiñ ak noppam ci lu dul benn intermédiaire, bi muraadi ci samay bëgg-bëgg, ci samay nammeel. Laxalahoo ndaxlee moom mooy xëy na rek yadhabu muy deme muy yóbbu bi makri xusaadi ci pexey samay way bañ, mooy ñi may noonu. Wa ma thaalika te déet loolu nag bi azisin muy aji të xalalaahi ci Yàlla, wa bi izzatihi te ca tedd ngaam ga moom Yàlla yaatazu lay teddee kulla azisin képp ko am tedd nga jëpp aji tedd. Nee na bi nga xamante ne jamono teg na ma ay natt, ñi nga xam ne jubluwuñu ma di ma ŋàññi, samay soppe xaw a amuk jaaxle, xaw a am ñaaw ñortu ci man. Bi loolu amee nag laa ñaan sunu boroom mi nga xam ne dara tëwu ko, mu ubbil ma sama digg ak sama yaakaar ji di Sëriñ Tuuba, mu ubbil ma sama digganteeg moom, ma mën a waxanteeg moom direct face to face, maanaam ma jàkkaarloog moom di wax muy dégg ci noppam bu sell ba. Ma wax ko nag samay bëgg-bëgg, ndax mu mën a dem, mu mën ma teqaleeg pexe ñi nga xam ne ñi nga xam ne jubluwuñ ma ñi ngi koy jëmale ci man. Te loolu nag tëwut Yàlla, ndax Yàlla dara tëwu ko, te ci tedd ngaam nga moom Yàlla la ku tedd teddee. Nee na bi loolu amee nag, wa minal ajabi bokk na ci kiimtaan gi ni an nii naka man aayantuhu jàkkaarloo naag moom miraaran ay yoon yoon, kama uhibbu kem ni ma ko bëggee woon.
Waxad waatuhoo te digaale naag moom bi ma ci lépp loo xam ne uhibbu danaa ko bëgg. Nee na bi ma ñaanee sunu borom mu ubbi sama digg ku tedd ki, ba mu ubbil ma ko, ma waxanteeg moom. Ah, li ci yéemu mooy sunu borom nangul na ma loolu ba jàkkaarloo naag sëriñ bi ay yooni yoon njëkk lii di am sax, na ma daa jàkkaarloo woon ak moom njëkk ma koy ñaan lii, noonu la ma sunu borom defaatalee ak may mën a jàkkaarloo ak moom ba digganteeg moom loo xam ne lépp lu ma bëgg rek diggalante naa ko ak moom. Waaw, mu ne summa atrabat ni topp mu ségréloo ma, mooy kontaan gu ëpp ëpp, mu xaa tabatoxoo waxante ga ak moom, wa axrabat ni te mu xërtal ma nag, kontaan gi ma kontaan da may xërtal ilaa inshaa ma jëm ci sos loo xam ne ubayyinu danaa leerale fii ci moom ba'dama lenn la nga xam ne atrabat ni ségréloo na ma mu xaa tabatoxoo waxante ga ak moom. Nee na ci loolu nag bi ma xamante ne jàkkaarloo nag sëriñ bi ma wax ko samay bëgg-bëgg, diggalanteeg moom la ma digganteeg moom, ne loolu nag dama kontaan lool lool li mu waxanteeg man. Kontaan gi ma kontaan ak mbégte mi ma ci am moo ma xiirtal ci ma sos téere bi, maanaam ma bind xasida gi di ko ci leeral, maanaam di leeral lenn ca la ma sëñ bi dëggal, la ma sëñ bi dikk, te mooy lu ma bégloo, moom laay bëgg a leeral ci xasida gi. Waxamtuma jug nag mun si an mbir moom may aji sos ansadu kook danaa sadd, wa mun basitan mbir moom may aji tàllalu fii baxril basit ci baaru basit. Ci laa jug nag sos, daal di tagg, daal di sos xasida gi, daal di def inbisaat. Inbisaat bu ñu ko waxee mooy nitug Yàlla koo xam ne dafa àgg ca pays suñ borom ba. Bi mu àggee ci pays suñ borom ba nag, ñu daal di ko fay dalalee melaw jamaal, ndax pays ba boo fa àggee benn ci ñaari melo yi rek lañ la fa mën a gàttanoo, muy aljamaal ak aljalaal. Léegi nag aljamaal gi buñ la fa gàttandoo ci ngay mën a am ànd ak mbégte, mën a ànd ak fireeku, mën a xam la nekk ca pays bi yépp, mën a kontaan daal, ndax aljamaal mooy firi ab taar. Bu fekkente ne nag dañu laa dalalee ci pays ba aljalaal, loolu inqibaat lay tudd, waaye du tudd inbisaat. Léegi nag bu dee inqibaat nag mooy loo xam ne da ngay banku, doo mën a am ak fireeku, ndax ak tëyu ak ragal day xaw a nekk ci yow, ndax ak respecté ak melaw jamaal jalaal wi nga xam ne moo la feeñu. Moo tax kon nag day wane ne bi ko sëriñ bi di feeñu ci melaw jamaal la ko feeñoo, waaye feeñoowu ko ci melaw jalaal. Moo tax mu jëfandikoo baatub inbisaat bi te way ko nag ci baxaru basit. Kon mën nañoo taxaw ni foofu incha allah, bu ñu ñëwaatee nag yeneen jamono daal di tàmbali nag ci baayaatu lillahi dahri an amudda yadi li xayri rabbi lasi min faydi zayri, muy xasida gu neex goo xam ne macha allah tagg na ci sëñ bi lool macha allah.